Nag ci turu Cheikh Mountakha mi nga xam ne ni mooy kilifa kër gi, di sant bu baax mbokk yi, di sant ñi ñu fi fekk ñëpp, di leen gërëm, di jaajëfalit ñi nga xam ne ni ñoom ñoo fi indi lii lépp à travers ministre Dame Diop. Lii moom lu am solo la, ndax daanaka xamal nit ñi am na solo. Jigéen nag boo ko jàngalee liggéey boo xam ne nii bu ko defee ba noppi, bu ca amul ak koom it man caa am lu mu bàyyi ci biir këram, loolu lu am njariñ la. Kon nag lii rek moo doonoon yittee mag ñi. Kon Soxna Ami, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la ci jaajëfal, di la ji gën a ñaax nag, ndax sa bàjjen yi la jiitu woon ak sa maam yi ci lii rek lañ nekkoon. Ndax koo xam ne ni kenn ku nekk boo jaaxlee ci sa doom wala nga bëggal ko yar bu baax ëllëg, da koy jël jox leen ko. Kon fu ngeen nekk, fu ci nekk mbooloo ma fa nekk, war ngeen leen a tette, di leen gunge ci lu mel ni ci loo xam ne danañ amal seen bopp njariñ, amal askan wi njariñ it. Kon nag ci turu njaboot gépp laal, ñu ngi leen ci jaajëfal, di ñaan suñ borom barkeel ko, doon leen taxawu, di ci soññi nag ñoom Assane ñi nga xam ne ñoo leen ciy gunge ak formatrice yi fi nekkoon yëpp. Li nga xam ne moom lañ fi jàng nag, yàlla na ko suñ borom barkeel ba yeneen ak yeneen juddu ci, mu amal leen njariñ loo xam dana kawe, dana kawe njort. Xëy na di ñaax rek yu mel ni ñu yokk ko, ndax daanaka xam-xam moom ci transformation lu mu gën a bari rek, lu mu gën a yaatu gën, ndax nit ki moom lu mu gën a xam gën. Kon nag dañ leen sant bu baax ba ngeen xamee ne lii ci seen mission la bokk, ngeen nekk ci waar wi, jiitu ca kanam. Loolu ndax nit moom dañ naan nit moom la ngay defee saa su soxlaa jën nga may ko ko, jàngal ko nu muy nappee ba bu la gisatul mën na nappal boppam, am lu muy dundee, loolu moo ci am solo. Kon laa ñu ngi sant bu baax ci jaajëfal apprenant yi nga xam ñoo ko doon def, ñu bàyyi ci xel bu baax ca xam ne ni am njàng moom am na solo lool, waaye nag di ko nafar it da ciy baax. Kon nag saa su nekk it buñ ci mënee dajaloo ay groupe ci seen biir, dajale seen xaalis, wut seen matière première, defaral ko seen bopp, tàmbali, dana tax ñu gën a am xereñ ci li ñuy def, dana tax ñu gën a am qualité. Leneen li ci des nag mooy njàngit, boo ko jàngee ba noppit, li nga jàngoon moom da ngay dem ba sa xel jox la leneen, wax nag bul def leneen loo gis boole ca, ndax mën naa yàq li ngay def ca du am njëriñ. Kon loolu dañuy ñaan rek ci barke sëriñ bi, suñ borom barkeel ko, dool leen taxawu, dimbali leen ca jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo leen ko indili ca di leen taxawu. Ndax xew na, wante xewit bu baax la, xewit bu baax la, fexe ba nit ñi kenn ku nekk am lum jàpp, am lu mënal boppam, loolu am solo la. Sëriñ bi loolu rek la bëgg, ci loolu rek la daan yaree, ci loolu rek la daan toqee. Kon nag jaamu Yàlla ak liggéey rek mooy slogan yoon wi. Kon nag alhamdulilah ba ngeen ca nekkee, ca njaboot gi déggal la ci. Kon nag ñoom it dañ leen sant bu baax, ndax boo ko bëggoon it ca faruñ la ci it dana jafe lool. Kon nag ba nga ko bëggee ne ñu ànd ci yow far la ci, kon loolu moom dañ leen ci sant bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di ñaan ci barkeb sëriñ bi rek suñu borom barkeel lépp ca doon leen taxawu.